Danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaa turam ku ne xam na.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Nuyu ak ziyaare mboolem ñoo xam ne rek ñoo ngi bàyyi xel cabine Khelcom Xéwal.
Di leen jéggalu bu baax te di leen jéggal, di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm. Mbokk yi, xam ngeen ne fan yi yëpp xawoon na nekk ci ay yitte, xawoon na ñàkk jot lool, moo waral rek ñu du gëj a dugal. Waaye incha Allah rabbi day ànd ñun di abonné te yaatal bu baax a baax, danañ ànd ak yéen incha Allah rabbi képp nañ ko bëggee. La ngeen bëggee tamit koy waxtaane, di leen ko bind ci ba commentaire yi.
Incha Allah rabbi mbokk yi, dañuy ñëw yéen ci lu am solo lool te gàtt ci sayir lool waaye bari njëriñ, baax lool, lu jëm ci wàllum koo xam ne dañ koo njabar wala ku ñu liggéey wala koo xam ne tam lu mel ni wàllum cat ak yooyu da ko jàpp, incha Allah rabbi. Waaye lu jiitu loolu, di leen fàttali leen ne léegi yéen a ngi ànd ak cabine Khelcom Xéwal, ndax dañoo changé tur wi wala sax dañ ko modifié lañuy wax, ndax Khelcom Xéwal ba léegi ci lay dox, waaye nag cabine bi lañ dugal dindi bitig bi. Li waral loolu mooy buñ ne bitig rek dañuy jàpp ne lépp luñ fi gis noonu dañ ko jaay, te comme dañuy jàppale doomu aadama yi ci wàllum ñaan, ci wàllum paj, waaye itam di leen seetal à distance fu ñu nekk ci àdduna bi. Incha Allah bu ñu wootee ci numéro boobu noonu dañ leen mën a giddi incha Allah rabbi. Waaye itam di wax ne rek ñoo ngi jégalu baax ci yëngatu gi, xam naa tey suñ caméra dafa xaw a sori tuuti, waaye beneen yoon incha Allah rabbi ñoo ngi ci ànd ak yéen incha Allah rabbi ci image yu mucc ayib. Kon numéro boobu mu ngi noonu, 77 la 861 53 25, incha Allah ku bëgg ku la seetal am na lu ci war nag. Mu ne yow mi nga xam ne nii dañ la njibar wala ñu liggéey, xam nga liggéey ak njibar mën naa ne sorewuñ, boo xam ne dañ ko njibar wala ñu liggéey ko wala mu yëg dara ci boppam, incha Allah bi lii lay bind. Waaye itam ñaata yoon la koy bind? 313 la koy bind, muy jaysun. Incha Allah rabbi moom la koy bind, jaysun la koy bind 313, nga boole ko xasum dànq, sangoo ko wala naan. Incha Allah rabbi su la neexee nga sangu ci naan ci, bu la neexee nga di bind ci ñaar, sango benn naan benn, incha Allah rabbi. Muy laan inna batsa rabbika la sadiid, inna batsa rabbika la sadiid. Ku ko def day lépp lu nekkoon ci sa yaram dana dañ incha Allah rabbi. Koo xam ne dafa am taab bu tëë wér itam, wala mu tëë bënn wala mu niwi, incha Allah rabbi itam am na ci loo war def. Lan ngay jàng? Juróom-ñaar yoon nga koy jàng rek, tafli ko ci incha Allah rabbi dana bënn wala mu rees. Loolu nag lan la? Fa mën na law xalina waqina azabu samumi. Loolu moom dañ ko ci dolli ngir ñi nga xam ne ni day am taab te taab bi tëlee na të wér. Kon li nga xam ne ni moom la ñuy joxe li jëm ci wàllum def def ak la ci aju, inna batsa rabbika la sadiidun moom ngay bind jëysun, maanaam 313 incha Allah rabbi, nga boole ko xasum dànq, nga sangoo ko wala nga naan ko. Su la neex nga bind ci ñaar, sangoo benn, daal di naan benn incha Allah. Di leen fàttali ne yéen a ngi ànd seen cabine Khelcom Xéwal di yëngu ci wàllum médecine traditionnelle, wàllum paj ak ñaan, am itam ay pay yu fasante ko ci réew mi. Ñi nekk bitim réew te incha Allah rabbi ku ci bëgg ay garab wala ay ñaan, waa cabine Khelcom Xéwal incha Allah rabbi dañ la ko mën a toppatool ba nga jot si digam sunu borom bi subhaanahu wa taala. Kon liñ la wax léegi rek, bu fekkee itam da nga am lu mel ni taab wala la ci aju, bëgg mu rees wala mu gaaw a bënn lool, da ngay jël fa mën na laaw xale na waqee na azabu zamoomi incha Allah rabbi, nga tafle ko ci di ko jàng yi ko ci tafle incha Allah rabbi, saa borom subhaanahu wa taala na ko zaafara. Kon mbokk yi, dañ leen di jéggalu baax lu jëm ci émission yi nga xam ne ni gën nañ ko def ak leeral yu am solo yi. Loxo bi léeg-léeg mooy xaw a jàpp bàgg ci lool, waaye ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne Yàlla Yàlla gën a yàggal taxawaay bi, Yàlla Yàlla gën a yàggal ànd bi barakati Cheikh Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf, cant ngërëm ñeel na leen. Kébén Khelcom Xéewal, seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang bu Sëriñ Saliou. Cant ngërëm ñeel na leen. Li ngeen bëgg itam da leen ko bind ci baa commentaire incha Allah rabbi, ñu ci ànd ak yéen. Bu soobee borom bi subhaanahu wa taala danañ ci ànd ak yéen ci image yu mucc ayib, indi leen ci ay leeral.
Danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw.
Defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku, danga war a dëkkee sant, ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom